Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaar ci bisu tedd bi ñu dëgmal, muy bisub Sëñ Abdullahi borom dër bi. Di nuyu Sëriñ Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo nekk ci bopp kër gi ak mboolem njaboot gi, di leen ndokkeel te di leen ziyaar ci bis bi. Di nuyu it, di ndokkeel Sëriñ Abo, suñu mbokk mi, ak mboolem njaboot gi nekk ci kër gi. Mu mel ni màggal gi bis la boo xam ne bisu fàttaliku la. Màggal buñ koy def dañuy fàttaliku, dañuy fàttaliku ak a ñaan. Fàttaliku nag ay jikko yi nga xam ne mooy jikko yi ki ñuy màggal moo ci war a jiitu ci fàttaliku yi. Bu ko defee ñaan yi tege ci, dajeb mbokk yi ak gëj a gise gi da tegewaat ci. Yooyu ñett yëpp di loo xam ne jamono da koy soxla. Mu mel ni moom mi nag bañ koy fàttaliku ay jikko yu bare bari yoo xam ne jamono soxla na ko, danañ ko fàttaliku waale. Waaw, lu mel ni jikko yooyu nga xam ne ñoom ñëpp di waa kër Sëriñ Tuubaa, kenn ku nekk am nga boo ci ràññi ko boo xam ne ginnaaw ba nga yoree yi ci des muy makaarimul axlaaq yëpp, na ci yoo xam ne nañ cey ràññiku lool. Waaye moom muñ koy jàngat ay jikkoom, la ci jiitu mooy ci ndaw ñi mooy nangoo liggéey, di dund saw ñaq, am li ñuy wax al iktifaau zaati, ñu di ko wax autosuffisance alimentaire, nga xam ne doo jéggaani dara fenn, lépp ci sa ñaq nga koy jëlee. Loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci daan soññee. Daan am yonent bi ñuy tudd sax ne moom ñaqam la daan dunde, ngir bëgg ñu koy bàyyi xel. Kon nag moom su dee xool nañ na mu doon dunde, ci ni ko nettalikat yi di waxee, nga xam ne fi mu nekk mën nañ fee togg añ boo xam ne ceeb beeg légumes yeeg lépp ci biir foofu lay jóge. Loolu kon al iktifaa zaati boobu ñuy wax, foofu la mën a yem. Loolu nag kon bu ñuy roy ci moom, nañ ko war a bàyyi xel bu baax. Waaye ñoom soo ko xoolee day mel ne ñoom ñëpp sëñ bi daf leen a bàyyi ak Yàlla, mu yaral leen boppam. Ndax boo ko xoolee ci saayir, ñoom ñëpp fi sëñ bi jógee ñu mujj ñooñu du ñu mag ci saayir. Waaye mbooleem li nga xam ne moo nekkoon ca seen mag yi leen jiitu, nga xam ne sëñ bi leen yaral boppam, soo ko xoolee yar booba ak éducation ba lépp day daal di nekk ci ñoom ñu mujj ñi. Kon loolu di dëggal rek la mu waxoon moom sëñ bi ni tarbiyatul xayyi allazi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamut. Yarub Yàlla mi nga xam ne du fi jóg mukk, du fi jóg mukk, maanaam ab yaram yemul ak yarub koo xam ne day dund ko faatu. Moom nee na ay njabootam Yàlla moo leen di yar. Loolu ci moom mii la ko waxoon. Loolu nag kon doy na sëkk ci ñu xam ne jikko yi ñu taamu ci kilifa yëpp mi ngi ci moom. Xasida gi sëñ Abo moom ma ko jox léegi, maa ngi ko defoon ci moom 2010, 19 avril 2010. Nga jot naa ko gis sax ba nga xamatuma ko woon. Waaye lii booba dama ci doon tënk rek ay jikkoom, jikko yi nga xam ne maanaam gis nañ ñu bind ko ci moom, gis nañ ñu nettali ko ci moom muy lu wér. Xasida gi mi ngi tàmbalee: Alaa xuqali fil yawmi an usdiya thana ala Cheikh Abdullahi ahni borom dër bi. Laqad kaana fi xubbil xadimi namuzajan yukinnu lahu xubban shadidan ladal qalbi. Yaqulu ruwaatu innahu kaana liimahu shabihan bihi ma ashbaha alqarma bin nadbi.
Iza ma macha qulta alxadimu ata lana, iza qaala xilta sawta sawtan min alqutbi. Wa fi zaati yawmin qaala lilcheikhi innahu yuridu jiwaaran minhu fi ddaari bilqurbi, fa waafaqahu fi zalikum ba'da xifdihi wa itqaanihi alqur'ana xifdan maa alkatbi. Yaqumu layaali fi ibadati rabbihi wa qad daraba arraqma alqiyaasiya fi lkasbi. Laqad jamaa dunya wa diinan li rabbihi, fama ajmala dunya wa diinan ci sang bi. Aqaama duyooran fi amaakina iddatin li kasbi alxalaali fi ziraati lil xabbi. Wa yuzaarihu shatta alxudri fi kulli mawsimin wa yuntiju urzan fi xadaiqihi alxulbi. Murabban murabbin lil muridi bi xaalihi, fa rabba nufuusan raaqiyatin ila rabbi. Wa kaana jawaadan laa yadinu bi maalihi, wa man yuuqa shuxa nafsi qad faaza bil qurbi. Wa yusgi ila man yashtaki alfaqra indahu, yusaaciduhu in jaa fi xaalati aljadbi. Wala zaala shuhbubu rida min ilahina ala qabrihi yanhallu fi sayli wa sakbi. Yaakaar naa loolu tënk nañ ci lu bari ci ay jikkoom. Te mooy dañuy wax ni moom mahabbatu ci Sëriñ Tuubaa daf ko amoon lool. Na moo sëj sax la ci woon, bëgg sëriñ bi. Loolu li koy firndeel, dafa am moog yeneen mbokk yoo xam ne sëriñ bi daf leen laaj kenn ku ne loo bëgg. Ñu agsee ci moom, moom da ko ne xanaa dëkk ak yow ci kër gi. Sëriñ bi ne ko loolu bis boo bindee kaamil ba indil ma ko, dinaa la ko nangul. Wax nañ ne loolu it bi mu indee kaamil bi nangul na ko dëkk ak moom ci kër gi. Nga xam ne kon loolu bëgg ak bëgg mooy loolu. Mu mel ni itam niñ ko waxee léegi, kasbul xalaal daf ko fonkoon lool, ndax nit mënul jaamu Yàlla te liggéeyul, ndax liggéey mooy tax nga mën a am loo toogee ba jaamu Yàlla. Kon maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Am na kilifa gu daan wax naan, ba ma déggee Yàlla wax ci Alxuraan ne wa maa ja'alnaahum jasadan laa yaakuluuna taama, nee na ca laa xam ne liggéey mënta ñàkk. Nit ni ko Yàlla bindee, faaw ngay dund, di lekk, di naan, di def yu mel noonu. Kon faaw nga am loo fàggoo, looy lekk, looy defee loola. Kon ci laa xamee ne liggéey mënta ñàkk. Nee na waaye ba ma déggee ni mu ne wa maa kaanu xaalidiina, ci laa xamee ne kon jaamu Yàlla mënta ñàkk. Ginnaaw kenn du fi sax, faaw nga fàggul ëllëg loo xam ne moom nga yóbbaale. Moo tax sëñ bi dafa boole woon ñaar yëpp, laqad jamaa dunya wa diinan li rabbi, fama ajmala dunya wa diinan ci sang bi. Waa joo xam ne ma ahsana diina wa dunya iza ijtamaa, moom la boole woon àdduna, te mooy fàggul loo xam ne lu lew la, loo mën a jaamu Yàlla, ak loola nga jaamoo ko Yàlla. Waaw, mu mel ni li ñuy wax culture maraîchère, muy mbayum noor, mbayum dër, ci loolu defe naa ci ñi ko fi njëkk a tàmbali la bokk. Yàlla it mayoon ko ci lool, ubbil ko ci ba nga xam ne amoon na ci aw tur lool, amoon ci itam tawfeex lool. Mel ni loolu yaakaar naa jamono boobu bariwul woon, ñu bari boobu mbayum mi ci des lañ gën a miin, mbayum cosaan mi. Waaye loolu mu ubbi ci bunt boo xam ne yaakaar naa bari na ci ñeneen ñoo xam ne jàngal na leen liggéey boobu. Mu boole ci nga xam ne di tërbiya, nga xam ne tërbiya donga yi nga xam ne ñooy liggéey ci tool yi, nga xam ne nekkul ne da ngay liggéey rek wala ngay jàng rek, waaye da ngay boole liggéey ak jàng, mu di la tërbiya bil xaal, mooy taqoo gi mu taqoo yow mu di li ci tërbiya. Ndax ñoom sëñ bi, mas na ma dégg sëñ Saliou mu ne sëñ bi daf leen a waxoon ne leen ñoom njaboot gi seen liggéey ci nit ñi laa ko jëmale. Kon loolu moo tax koo ci gis mu wut ay tool di beroog taalibe ya, tekkiwul ni liggéey wut xaalis rek moo ko tax def loola, waaye pour tërbiya nit ña ak wéet ak ñoom ci def leen loo xam ne leen di jegal seen borom. Loola it boole ko tabe, nga xam ne li muy am, ñi ñëw ñëpp di sàkku si ndimbal, mu di leen ci dimbali. Ndax Tabe dafa doon loo xam ne daa bokk daanaka ci ponki diine yi, ndax fu Yàlla tuddee maanaam ñiy julli da ciy teg ñi te ñi dundale wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Nga xam ne kon loolu day mel ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun. Moo tax wa man yuuqa shuhha nafsihi faqad faaza bil qurbi. Yàlla defoon ko mu tabe, doon ab dimbalikat. Am na ku daan ñëw fii di ma waxtaan ak man, sëñ Cheikh Ngunda Fall, bu ko déggee dina ko xam. Nee na moom ci ñi ko gënoon a jege ci nekk ak moom la. Nga xam ne moom moo daan yor bagage yi kër gi ak yu mel noonu. Fii ñëw day sama xarit la rek, mu ñëw fi ñu waxtaan. Dama ci nettali lu bari ci aw doxinam ak nosu kër gi ak, waaye da nga xam ne ba looy nettali, da nga xam ne kii nitu Yàlla piir la woon, waaye kii itam ku nos ak dundam la, ba nga xam ne maanaam lu ci nekk ak waxtu wa nga xam ne ca la koy baaxoo def. Kon daal xam naa comme xaw naa guddi te dana ci bari loo xam ne day du xaj ci benn jataay. Dañuy tënk foofu rek, jublu ko barkeloo ci moom, di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem. Di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.